Bambaya TV.
Juddoo 6 fan ca weeru mai ca atum 1960 ca Ndaalaan ca département bu Kaolack, Imaam Aliou Badara Ndao nekkoon ab jàngalekatu alkuraan. Moom milee bi mu amee 6 at la ko baayam yóbbu ca Kokki, moom ak ay rakkam, ngir ñu jàngi ji alkuraan. Foofu nag ca kër Mohamed Saxiir, Imaam Ndaw daa di nay mokkal alkuraan ca diirub 3 at. Ca noonee nag la ñibbisi Ndaalaan balaa moo dellusiwaat ca daara jile ngir jàngal xale yi nga xamante ni ñoo ngi soogay door. Bi mu jógee foofu nag daa dinay wutandi fële ca Njaareem ca daara yi Serigne Mbay Siis. Foofu le nag la daa di bindee ñaari pàcc ca téerey alkuraan. Moom Imaam Aliou Ndao yemul foofu rek, ndaxte bi mu amee 14 at, moom mi lee daal dinay tàmbale li nga xamante ni mooy jàngum science islamique fële ca Saalum. Jàngalekatu daara bile nekkoon na tamit nitu Yàlla bu mag, oyof, ak itam doon xeex lépp li nga xamante ni daal dinay faagagal lii di islaam. Ca atum 2015 nag lañ ko toppee lii di terrorisme ak association des malfaiteurs. Ca noone bàyyi woon nañu ko gannaaw bu ñu ko tëjee ci diirub 2 at. Secrétaire général bu Ligue des imams et prédicateurs bu Sénégal, Imam Aliou Badara Ndao wuy ji na boromam ca 62 atam ca guddi altene jàpp talaata ca hôpital Fann bu Ndakaaru, gannaaw ab feebar bu gàtt bu ko tëraloon.
Bambaya TV.